لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، ظهر في العالم منذ أسابيع مرض من أخطر الأمراض المعدية، وقد تحول هذا المرض بسرعة إلى وباء وصل إلى كثير من أنحاء العالم في فترة قياسية. والمرض أيا كان نوعه وخطورته يستدعي مواقف قبل وقوعه وبعد وقوعه. وفي كلتا الحالتين يجب أن نتيقن أنه بقدر الله، وأن الله قادر على الحماية منه وعلى الشفاء منه. وهذا المرض الجديد يتميز بسرعة انتشاره وبعدم اكتشاف علاج له حتى الآن، لكن الوقاية منه ممكنة ومتيسرة، والوقاية كما هو معلوم خير من العلاج. والوقاية أيها الإخوة المؤمنون يكون بالأخذ بالأسباب الظاهرة والباطنة. أما الأسباب الظاهرة فهي التي يوصي بها أولو الأمر في هذا المجال، وهم السلطات الصحية، إلى جانب ما وصى به الرسول صلى الله عليه وآله وسلم من قبل، وهو عدم الاختلاط بين المصابين وغير المصابين. وأما الأسباب الباطنة فهي الدعاء بشتى أشكاله، وهذه الأسباب يجب الأخذ بها معا، ولا يغني أي منها عن غيره. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddunay tukki. Mbokk yi, lu toll ci ay bis am na wéradi gu feeñ ci àddina si, te bokk ci wéradi yi wàlle nag yi gën a doy waar ci wéradi yi wàlle. Wéradi googu ci lu gaaw a gaaw rek la mujj doon li ñuy tuddee mbas, te mooy wéradi gu law. Diir bu gàtt itam daanaka mu daj àddina sépp, mu àgg fu ne ci àddina si. Wéradi gu man di doon nag ak nu man di doyewaar, day laaj ay taxawaay, taxawaay lu jiitu muy am ak taxawaay bu amee ba noppi. Lu ci mën di xew nag, moo xam lu jiitu muy am la, moo xam bi mu amee ba noppi la, danoo war a am lu nu wóor ci ne wéradi gu ne dogalub Yàlla la. Wéradi gu am rek Yàllaa ko dogal. Nu war a xam ci lu wóor it ne Yàlla mi ko dogal it mën na cee aar nit ba du agsi ci moom, bu agsee ci moom itam mën na koo saafara ba mu wér. Wéradi gu yees gii nag dafa ràññi ko gaaw a tasaaroo, ak tasaaroom ni mu yombeek ni mu gaawee dafa wuuteeg wéradi yu bari. Ràññi ko na it ne ba nëga ni xamaguñ lu koy faj, xamaguñ lu koy faj. Waaye nag fegu ci moom mën naa nekk, te sax lu jàppandi la, du lu jafe lool. Te xam nanu ne fegu moo gën faju, loolu la wolof di wax, ñeneen ñi itam di ko wax. Fegu nag nin koy defee mooy jëfandikoo sabab yi feeñ ak yi nëbb. Kon mooy jëfandikoo sabab yi. Sabab yi feeñ mooy yi nga xam ne ñoom lañu war a déglu ci wàll gii, te mooy ñi ñu dénk mbirum kër docteur, tegtal yi ñuy joxe ñu sàmmonteeg tegtal yooyee. Loola mooy jëfandikoo sabab yi feeñ ngir fegu. Te sabab yooye ñuy wax, tegtal yooye ñuy wax, am na ci tegtal boobu yonente bi moo na ko waxoon bu yàgg yàgg yàgg, te mooy bu wér di amee ci béréb, wér di gu tasaaroo, ña ne ca béréb booba buñ jaxasoo ak ñeneen ña nekk feneen, ñoom buñ génn di fekk ñeneen, bu ñeneen ñëw itam di leen fekk si. Loolu bokk na ci Li ñuy fegoo wéradi gu mel nii. Bu dee nag sabab yi nëbbu moom rek mooy ñaan, ñaan, ñaan nag ci anami ñaan yépp, ci xeeti ñaan yépp. Waaye nu xam ne sabab yi feeñ ak yi nëbbu yépp lañu war a jëfandikoo. Kon danoo war a boole di ñaan aka sabablu sabab yi feeñ. Amu ci lenn luy dem bàyyi moroom ci, amu ci lenn lu doy bàyyi moroom ci. Jëfandikoo sabab yi feeñ rek doyut, waaye jëfandikoo sabab yi nëbbu rek itam doyut. Yaar yépp lañu war a jëfandikoo. Li tax nu ne fegu ci jëfewut noonu mooy li ñuy wax lépp di ko digle, tegtal yi ñuy joxe yépp ngir fegu ci wéradi gi, lépp génnut ak cet. Cet te ak cet dafa bokk moom ci dunduk jullit. Ab jullit moom day war a taxooku cet. Liñ koy digal lu koy tax a set dafa bari, bu fu mu toll kon daa war di set. Kon buñ ko nee ak cet moo lay musal ci nangam, loolu du war a jafe ci moom. Kon wàllu lu jëm ci sabab lu ngir man di set xëy na du lu jafe, waaye li nuy gën a jafe kay mooy daje yi, ay daje, moytu ay daje. Te loolu bokk na ci tegtal yi ñuy joxe ngir mën a mucc ci lu mel nii. Te la yonente bi waxoon ne ñum dal buñ fekk ñeneen, ñum dalagul tam buñ fekk ñuñ dal, loolu wàllu jaxasoo rek la. Jaxasoo gi nag moo nu gën a jafe, xam naa ne moytu ko moo nu gën a jafe, rawatina bu dee daje goo xam ne daje boo xam ne diine moo ko lal, mooy la tax ñuy daje mbirum diine la, loola moom moytuloo ko nit ñi mooy gën a jafe. Waaye nag nan xam ne Yàlla mi nu bëggloo lu baax, xiirtal nu ci ba tax nuy daje ngir lu baax, Yàlla moom itam moo nu digal nuy moytu lor, nuy moytu lépp luy sabab lor. Moo nu wax ne bu leen def lu leen di lor te di ko tey, bu leen def lu leen di lor te di ko tey. Moom Yàlla moom itam moo xamal boroom xam-xam yi ne moytu lor moom lañu war a jiital ci xëcc njariñ. Mooy lu baax lu ñu def lu ne njariñ lañ ca bëgg, waaye nag bu naree jur lor, bàyyi ko ba mucc ca lor ja moo gën di yootu yiw wa ak njariñ la ba loru ca. Loolu Yàlla ko xamal boroom xam-xam yi bañ wax ko mu doon nattuwaay boo xam ne lépp loo xam ne day jur lor rek dañuy digle moytu ko, donte dañ ko doon séentoo lu baax, ndax mucc ci lor moom lañu war a jiital ci dabu njariñ. Noo ngi ñaan Yàlla mu may nu mucc ak jàmm ci sunu diine ak sunu àddina ak sunu alaaxira. Di ko ñaan mu defal ñiw àddina ak alaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunt yiw yi, sóob nu ci ak njub, mottali sunu mébét yépp, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, inna tadabir almuusa biha lilwiqaayati min hada almarad taduuru xawla annadaafa, wannadaafatu juz'un la yatajazza'u min xayaati almuslim, falwiqaayatu min hadihi annaaxiyati fi mutanawali aljamic. Amma al as'abu inda alkathirina minna fa huwa tajannubu altajamucaat, la siyama tilka allati asbaabuha diiniya. Linaclam ayyuha alixwatu almuminuun anna Allaha alladi raggabana fi amali alxayr huwa alladi amarana bi tajannubi darar, fa qaala taala: wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wa huwa alladi alhama alulama anna dar almafsadati muqaddamun ala jalbi almaslaha. Nasalu Allaha alsalaamata wal aafiyata fi ddiini wa dunya wal axira.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله.